Nag jàll Modou, suñu sujet bu mujj.
Mujj.
Ñëw nag ci ñenn ci ay pèlerins yoo xam ne pèlerins sénégalais yoo xam ne mer ba futtu la ñu daal di am ndax jafe-jafe yi nga xam ni dund nañ ko bañ demee Màkka ak loolu yi. Am na sa benn maire bu ñu ci dégg muy wax, amaana yëkkati na kàddu yoo ñaaw teg ko daal ci ñi fi nekk, mën nañ ko waxee noonu li. Dem na sax bay xamle que ne kuy demati Màkka na la privé yóbbu. Mais bul sukkandiku ci état.
Ci état.
Waaw, ndax jafe-jafe rek ngay dund.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñu ñibbisi ak jàmm. Yàlla na Yàlla nangu seen aj, te lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, te ñu leen di ñaanal Yàlla bu mu nekk seen aj bu mujj.
Amiin.
Déglu naa vidéo yi, seet naa ci vidéo yu bari, mais maire boobu wax moom dafa dem ak meram. Bu nekk dañuy waxante dëgg donc waaw, dafa dem ak meram, xëj na di ñaan Yàlla loolu am ba mun a wax loolu mu bëgg a wax, ndax wax ji déjà salte na ci ku jóge ci yonent bi. Jóge goo fa sax, yaa ngi fa ba léegi.
Yaa ngi fa ba.
Salte na trop, ndax boo demee aji, la nga ci wudd, la nga ci jublu, dem nga aji, nga armal, dem Arafat, def sa jamra, daw Safa ak Marwa, la nga ci jublu pour Yàlla jéggal la. Yow fi nga simmee sa mal sa armal di wax yoo xam ne man sama doom bi sax bu ko waxoon ma ne ko arrêté li ngay wax ci magum jëm nga ne yaa nga màgg, wax ju honoré wu ko. Aj ak difficulté ñoo ànd. Man Yàlla dimbali na ma, dem naa màkk. Ndeyaa ñun bi ñuy dem màkk da sax man dama dem màkk ñibbi si ñu xëy ñu tam xarit. Am mu daray jaaxal.
Yàgg ngeen fa de.
Torop. Avant ñun ñi ñu doon njëkk ñooñu doon yàggee, suñu maam yi ñi doon dem màkk, ñoom El Hadj Abdoulaye Seydi Hadji Malick sax ma de, boo doon dem màkk da ngay miiraas sa bopp ndénkaane, ndax leerul la di nga ñibbisi. Sooy dem màkk da ngay dajee, maanaam yow booy dem, maanaam par exemple tey ñi nekk nii màkk bu ñuy ñibbisi dañuy dajeeg ñi aji màkk di dem, parce que da ngay dox jël train, jël gaal, loolu di nga ko jël doog àgg màkk. Noonu la aj jafe woon. Pour man nag aj Yàlla loolu la ci jublu, coono boobu noonu.
Coono gi.
Kese. Bu nekkee am na iman bu nekk sa biir xol, nga dund lu mel noonu, da nga koy gëmee Yàlla, ndax ñun ñii on a vécu la même chose. Ndax da ngay xëy, c'est un contrat boo signé ak hôtel bi. Hôtel bi dafa am jour boo koy libéré. Jour bu nga koy libéré dañ koy booleeg jour bi nga war a ñibbi. Bu jour bi nga war a ñibbi, bu nekkee da nga war a ñibbi guddi 15 heures bu jotee, borom hôtel bi da ngeen di génn hôtel bi. Boo leen génnee hôtel bi, da ngeen di toog ci bunt bi xaar bus yu ñëw. Bu bus yu ñëwee ngeen jël ñu yóbbu leen aéroport. Mën na am sax vol bi leen di andi suba la, suba lay war a ñëw, ndax vol pèlerinage, premier vol bu accusé retard dafay répercuté wu ci vol yëpp.
Vol yëpp.
Yaa ngi dégg? Tey alhamdulilah rabbil alamin, nit ñi ñu ngi aji, buñ ne gannaaw suba la, après aj bi ñu départ commencé ñibbisi. C'est-à-dire que pour man bu nekkee da nga dem aji, même bu fekkee yaay des manquement, nga war koo muñ, ndax aj coow li da doon nekk ci dem bi ak dikk bi ak bésu Arafa.
Waa léegi bala ngaa yeggali foofu, lan moo tax yéen ngeen doon fa yàgg?
Waaw, parce que Waaw, parce que jamono boobu noonu da ngay xool compagnie yi nga xam ne ñoom lañ doon accrédité pour ñu yóbbu pèlerin yi duñu bari.
ñii duñ fi yàgg.
Par exemple da ngay jël compagnie bi mel ni Emirates, mu yóbbu waa Sénégal, yóbbu waa Guinée, yóbbu waa Gambie, yóbbu ku nekk. Léegi bu ñëwee jël waa Gambie ñenn yóbbu, suba day dem jël waa Guinée ñenn yóbbu, gannaaw suba mu dem jël waa Côte d'Ivoire ñenn yóbbu, doo ko jëw ñee jël waa Sénégal ñenn yóbbu. C'est que noonu la def. Léegi nag vol bi bu amee retard ci benn trajet dafay répercuté ci ñëpp. Moo tax ñun dañ doon aj ba pare toog fa. Déggoo li ma la wax, man damaa ñibbisi, man ak Aïssatou Diop Fall ñaan doon mun na ma seede, dañoo ñibbisi xëy ñu dem xarit. Dañ fa doon yàgg te noonu lañ doon teelee dem mu yàgg. Mais ndeyaa fii problème bi ñu njëkkoon am ci aj mooy dem bi. Fii da nga doon gis màkk jot mu am ñu ñu fi bàyyi. Ren dégg nga ko ñu fi bàyyi?
Non.
Ñëpp dem nañu.
Moom ñëpp dem.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen problème bi mooy Arafat, bésu Arafat. Xam nga fu 5 millions de personnes daje, quatre war a jugandoo ci benn bërëb dem ci beneen bërëb, war a jugandoo ci beneen bërëb dem ci beneen bërëb, foofu il faut jafe-jafe am. Da nga doon dégg ay jafe-jafe foo tëdd, jafe-jafe tente, jafe-jafe toilette, jafe-jafe yoo dégg. Ren jii nii naam boo demee am na de, mais quand même am na ay jéego. Waaye léegi mu des jafe-jafe ñibbi. Bu nekkee ne am na retard, maa ngi doon xaar ñu ne annulé nañ seen vol yi, dañ leen bàyyi ci mbedd bi ñu fay fanaan. Bu nekkee ñu ngi des ci hôtel yi.
Di xaar vol bi, nañu des ñu xaar vol bi, ndax même bu dul Màkka, da ngay tukki war a ñibbisi, avion bi la war a jël si ñëw, am ay problème technique, ñu yéene waat leen yéen ñëpp, yóbbu leen hôtel, xaar avion ñëw, ngeen def fa 2 fan soog a ñëw. Mais loolu ndeya dara newu ci, loolu dara newu ci. Léegi lu fi andi nag wax ji ba ne da ngeen folli woon nangam far far nangam, lu ko fi andi? Te yow nga ne ajaa nga, yaa nga ca Màkka et tu parles à visage découvert. Kooku bu ñëwee, bu ko kenn ganalee, kum ñaanal du nangu. Waaw, loolu mooy dëgg.
Waaw, kàddu yi moom.
Waaye kum waaye munoo jóge Màkka, boo demee Màkka te sa dara soppeeku ak comportement yi nga am fii nii, kenn du la wooy sax ajaa, kenn jarul ñu lay wooy alaaji.
Gars yi daal nee nañ màkk moom ajaa rek ngay lay yokk ci waaye jikko lépp.
Waaw, non, dama ne la aj, xam nga ñoom dañ ne bu ñu ñibbisee ba 40 jours, ba 40 jours, dañ ne lu ñuy ñaan Yàlla mën na ko nangu. Waaye moom dagg na contrat boobu noonu ndax kàddu yu mu yëkkati.
Kàddu yi moom man sax rus naa ko
Waaw, mais man sa doom bu ko yëkkati woon nga ne ko bu ko yëkkati.
Dëgg fa neex.
Xam naa ne ay mbokkam honoré wuñ li mu leen def noonu. Damay bañ a nag stigmatiser, mooy da nga koy xool rek nga xam ne kii fii la bokk, ay voilà, xëy na ay comme toog muy dox beeg yooyu dafa jàkk, dafa dakk ci moom, mu dem di wut lu mu gàkkal réew mi. Mais tey yow état jël un général d'armée nommé ko, ñu jël, mais mbiru nit la, mun na am ay sooxe. Arabie Saoudite organisé bu ñu aj il y a 5 ans, 6 ans, mu am ay centaines et des centaines de morts, dafa tax ñu jël ci nangam. Yow yaa ngi da nga bëgg di wéetal sa borom, nga dem fi nga xamee ne suñu diine bi nga xam ne ñun mënuñ gëm muy diine islam, fa la ko Yàlla wàccee. Ki ko wàccee mi ngi tëdd à côté yi, kaaba gi yëpp mi ngi nekk à côté, nga mën fa taxaw di yëkkati yenn kàddu yi ndax lan? Ay affaire intérêt politique. Dañu wax dëgg ndeyaa.
Waxi politique sax moo fa waru woon a am.
Moo fa warul am, merci beaucoup.
Sante Yàlla.
Sante ko Yàlla, nga xam ne ndogalu Yàlla, nga xam ne xëj na Yàlla sax ma bëggul ma ñibbi. Nga ne man maa ngi fii Màkka, waaye Yàlla bëggul ma ñibbi, kon naa profité sax ci jour yi ma fi des. Am na ñoo xam ne fa lañ dañ faa des, dee nañ des fa, ñu suul leen fa. Yow nga am retardu volu 2, 3 jours, doo kon ne say lawraat ak say kii, nga dem jaamu jiwaat Yàlla, nga taxaw fa di yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu noonu.
Ñetti na, ñaaw na, wax dëgg fa neex Yàlla.
Moom rek la siiw na ci internet bi, kenn du ko naw la, ma nga Màkka ajam googu noonu kaala bu déwénee da ko mbokk mi cotisation mu demaat Màkka aji. Moo nekk Màkka toog di yow da nga xam responsabilité président ak responsabilité premier ministre ban côté la ci nekk. Yow ndeyaa, man mi toog fii nii, maa ngi nii toog ci plateau bi, su ma jëlee sama dépense jox ko sama kër, sama jabar, sama jabar jël ko jox ko sama doom, kooku dem réeral xaalis, man sama responsabilité dafa engagé wu. Man def ma li ma war a def ba pare. Moom xëy na def na li mu war a def ba pare. Après da nga koy deseeg Yàlla. Boo demee ci dëkk yu mel noonu, dëkku diine, da nga am noo xam ne da nga ko war a mel. Voilà, mais fii lii moo lay wan mentalité sénégalais, c'est-à-dire que en bu ñu am ci nguur gi, wallahi azim, dañuy dem di ñaan réew mi taxaw wala réew mi taggatémbe ba ñu mën a am lu ñu wax. Te loolu nag ñu nekk ci réew mi sax xanaa mën nañ ñu ko tolérer, baaxul sax ci ñun, waaye yow nga dem ba màkk, yow nga aj asa aj ruusagut sax, nga mën faa yëkkati kàddu yooyu noonu.
Voilà, cela prouve que ne Modou, Sénégal ñu ci ëpp nag laay wax, xamuñu fan lañ mën a waxee waxi politique ak fan lañ ko na, parce que dangay dem ba si dese sax ñu lay laaj.
Fépp noonu la ñun ñëpp ci màggal, gàmmu.
Xamuñu.
C'est-à-dire que heure bu leen tàllee micro ñu wax.
Ñu wax ci
Alors que dafa am temps ak lu nekk. Dafa am temps ak lu nekk. Ndeya yow, c'est-à-dire que doo comprendre sax, c'est-à-dire yow nga dem nga ne da ngay dem defi charte boo xam ne yow ki nga gëm mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne yow da ngay dem nga topp ci ay tànkam. Yow kooku dund fa métit yu nekk, métit yoo xam ne yow bu ñu ko diviser par 1000 dundoo benn bi. Kooku nga xam ne Màkka googu fa lañ ko dàqee, mu def 700 kilomètres de Médine ci gëléem mook Aboubacar, di fanaan ci montagne yi, di fanaan ci àll bi ba àgg Médine. Kooku nga xam ne dañoo nit ñi dañoo tuur seen deret pour l'islam boobu taxaw. Yow nga dem nga ne da nga bëgg am barke ci loolu, te yow loolu ngay def nangu woo sonn tarafatal ay ni. Yow lan mooy retard de vol? Lan mooy retard de vol? Dañu waxante dëgg rek ndeyaa, xeeblu ma leen seen coono de, mais ku dem pour aji, am na yoo xam ne bu la fa dalee da nga koy sante Yàlla.
Waaw, xam ne suñu borom a ko bëggee.
Xam ne loolu ndogu, waaw, mais parce que foofu nga jógee. Ñun ñi nekk fi nga xam ne ñun mën nañ jàpp sax peut-être sori nañu Yàlla ndax demuñu, mais ñoom ñi nga xam ne dañoo dem jëmmal bésu Arafat, jëmmal bésu pénc, doo xàmmee ko am ak ko ñàkk, ñu dundee noonu, dem julli ji ñëw, daraay maanaam liñ ma daraay bàkkaar doo ci dugg. Yow loolu war ngaa nangu retard dafa di la ko yàqal ba nga taxaw di yëkkati kàddu yu mel ni ci pénc bi? Man de su ma ko xamoon bu ñëwee màkk gannaaw bi du ma fa dem. Waaw, heureusement pour man xaw ma ko.
Wala sax Modou, dëgg la, comme ni nga ko waxee, da nga koy nangul bu baax la nga xam ni moom joytu na ko, mais amaana su ko waxoon ak manière bu classe sax, peut-être di nga comprendre.
Bien sûr, mais am na ñu ko wax, am na ñoo xam ne wax nañu.
Am na ñoo xam ne dénoncé Voilà.
ay kaddu, mais bien sûr. Ndax nee nañu seeni bagage dem na.
Parce que damay bañ am ñu naan lu tax ngeen bañal ko li muy.
Non, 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 kenn du ko bañal.
Voilà.
Dama xam nga moo tax ñu andi la di gëm-gëm. Am na loo xam ne boo demee aji màkk, am lu la ci dal, da nga koy sante Yàlla. Nee naa la am na ñoo xam ne dañ faa faatu, duñ ñibbisi. Daaw am na ñoo xam ne fa lañ faatu, duñ ñibbisi. Daaw jéeg noonu am na année bi ma lay wax ne xam ne dañu dem pèlerinage, ñu bari décédé, mais ñun Sénégalais yu bari décédé. Aïda Ndiaye Badaloo, ñu ngi koy ñaanal. Man fekk naa ko ci immeuble yi foofu muy def ay activité am, yàgg na dem Màkka. Mais kooku dafa des.
Dëgg la.
Moom xam na ne dina ñibbisi, xam ne dina ñibbisi. Bu ko Yàlla jëloon foofu, lu mu ciy wax? C'est-à-dire que dañoo nekk ci bërëb boo xam ne da ngay jiital gëm d'abord. Léegi nag mu des li ci des, li ci des lu laa lay wax, dama ne la autorité def nañ ñu waroon def. Soo xoolee communauté commissariat général pèlerinage bi, nee nañu ñoom dañu sax rapproché vol yi pour nit ñi mën a teel a ñëw. Am na nag ay manquement, ñu programme yeneen vol 18. Léegi nag programmation vol boobu noonu dafa doon répercuté wu ci hôtel bi. Peut-être ils ont prévenu les gens nangam te kaa ma xamal benn affaire, beneen affaire ci Màkka bi. Màkka bi mun nga dem sixième vol, ñibbi si premier vol. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Premier volu Sénégal ñi dem Màkka, daanaka ay toggukat yeeg commerçant yi rek ñoo ciy nekk. Ñoom dañuy mbëkk njëkk a dem teeru ujaaj, mais ñoom dañuy bëgg a mujjee ñibbisi. Moo tax premier vol souvent bu ñu demee ba àgg rek, bépp pèlerin bu nekk Màkka, boo bëggee mën ngaa ñibbisi. Daanaka vol yi dañ koy réaménager, boo inscrire mën nañu àndiwaat premier vol. Léegi yooyu buy am, xëy na y a des gens yoo xam ne dans leur billet ils avaient marqué nangam, ils avaient nangam. D'accord, gars yi waroon nañu leen communiquer. D'accord, waroon nañu communiquer, ñu xam balaa ñuy génn seen chambre yi nangam nangam. Ñu xam ne aussi demaguñu balaa ñuy embarquer seen bagage. Mais ku xam ak xam nu muy demee, ndeyaa say bagage mën na la jiitu une semaine, ndax dañuy ñëw un jour ñu peser. Xam nga man dem naa, moo tax mën laa wax leen nii. Ñun ni ñu ko doon defee bokk pour public, dañuy ñëw comme par exemple ñu ne da ngeen di ñibbi le 15, ils viennent le 8 wala le 9, yéen ñëpp ngeen wàcce seen bagage ci couloir bi, ñu peser bagage yëpp, étiqueté, yóbbu. Yaa ngi dégg? Yow nga des ak sa benn valise wala nangam. Heure bu sa voyage dem jotee, nga wàcc, bus bi yóbbu la. Say bagage boo ñëwee fi nga ko gis ci hangar bi, des fois nga ñibbi si def une semaine say bagage yu ñëw. Yaa ngi dégg baax, ndax yooyu ay paramètres yooyu jël la. Mais quand même yooyu bu amee, dama ne yow en tant que jullit ku demoon aji, da nga koy wàccee suñu borom. Léegi nag boo ñibbisee fii après nga ne ah lii ak lii ak lii ak bu la neexee sax nga wax ko ni nga ko bëgg a wax, comme ni nga ko waxee ne bu ko neexee mu waxee ko noonu. Mais toog foofu di ko def laa lay wax ni mel ni que da ngay yàqamte woon lii am pour nga wax ko. Est-ce que communiqué bi commissariat bi def, mais loo ciy wax? Su nekkee dafa ay manquement, l'État prendra les devants. Mais bu nekkee da nga ko bëgg a jiiñ ñii fi nekk nii, te ñii daaw ñu ñëw organiser aj boo xam ne amul benn problème, te boobu la mbir mi gënoon tar. Ah ma ne léegi nag li ñu am derrière la tête, loolu ñoom ñoo ko xam. En tout cas nañuy jiital Yàlla ci li ñuy def lépp.
Moo ëpp solo.
Man moom du ma dem ba màkk aji ñibbisee gu ma di ñaxtu.
Di ko yàq.
Boobaa moom dafa mel ni li ma doon wax, wéetal Yàlla gi ma bëggoon ak li ma jëloon yëpp delloo ko ci Yàlla, ba jël sama jëmm ji delloo ko ci Yàlla, kon loolu yëpp man dama ko def te gëwuma ko.
Yéeme na de, dëgg fa neex Yàlla. Ñu ngi ñaawluwaat bu baax kàddu yooyu leen nga xam ne suñu moment ji, moment boobu daal dina koy yëkkati. Amaana nag vidéo mi ngi viral jamono ci réseaux sociaux yeeg yooyu la, rawatina TikTok, ndax ku dugg rek di nga ko fa daal di fekk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Modou. Mbégte la woon doon bokk ak yow bi le plateau.
Mbégte bu ñuy bokk la man yow Ndeya, kontaan naa ci laaj yi. Bon, bu fekkee wax ji am na ay ndëng-ndëng, ñu ngi koy jéggalu. Voilà, des fois ñu emporté wu rek ak yenn yi ñuy wax, mais quand même voilà, bëgguñ rek bu lépp baax. Ñu ngi gërëm suñu gars yi nga xam ne ñu ngi seetaan lundi, dina wax ne jeudi dinañ ñëwaat man ak yow à 21h. Waaw, amaalaat beneen plateau bi ni mel. Di la jaajëfal, di la jox daje beneen incha Allah.
Ba jeudi incha Allah. Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi tamit ñi nga xam ne rek ñoo ñu doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission, di jaajëfal ñi nekkoon ci régie bi, Serigne Fallou Goumbala, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ki nga xam ne moom mooy Cheikhouna ak Lay Diallo ak Top, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, di leen joxaat daje rek ndiki jeudi bu 21h jotee. D'ici là, portez-vous bien.